Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyyihi alladi istafa. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu sant Borom bi subhanahu wa taala ci li mu ñu baaxe ba ñu dajawaat fii, di ko ñaan mu boole ñu ci jaam mi koy sant fu ñu mën ci toll. Alhamdulillah, ci mbaaxam, kàttanam ak dogalam, may nañu ñëwaat. Soo defee ñu koy feddalil suñu nangul yi ñu koy nangul ni moom mooy suñu boroom, moom rek képp donc moom la ñu war a jaamu. Mooy ki nga xamante ni boo ko jaamoo jariñu, soo ko ñàkkee jaamuloo. Di julli ci yonente bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xamante ni moom la Yàlla subhanahu wa taala tànn muy ngën di mbindéef, waaye di tëj yónnent bi. Soo defee kon ginnaaw loolu ñu fàttaliwaat rek li nga xamante ni mooy jamono bi ñu toll, muy weeru rajab bi ñu nekk. Xam naa ni ay waxtaan yi jot na fee jaar, imaam xutba na ci, waaye fàttali du doy. Xam ngeen ni rajab bokk na ci ñeenti weer yi gën wala yi ñu gën a wormaal ci at mi. Te baaxoo na woon saa su rajab dikkee tamit, yonent bi alayhi salaam daan ñaan lu bare bare: "Allahumma barik lana fi rajaba wa shaaban wa ballighna ramadan." Yow Yàlla, Yàlla ñu barkeelal rajab bii ñu nekk ak shaabaan ba ñu jëm, te fanq suñuy fan ba ñu fekke weeru koor bi muy ramadan. Su ko defee ñaan la boo xamante ni kenn ku nekk ci ñun war nga koy man di wax lu bare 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 ci biir weeru rajab, ngir li mu doon sunna, waaye tamit ñu nekk loo xamante ni dañ ciy waajal daal suñu bopp, di ci gàttan weeru koor, ndax suñu digganteeg weeru koor daanaka ci 15 fan gën caa bari, gën caa bari, matatu ko sax. Waaye ak lu ci mënti am rek, ñu wax ni daal weer wi nga xamante ni mooy weeru rajab, weer la wu am solo boo xamante ni ñun jullit dañuy fàttaliwaat itamit li nga xamante ni moom mooy julli. Tur wi ñu Yàlla tuddee, suñu maam Ibrahim tudde nu ko, mu ni: "Huwa sammaakumul muslimina min qabl." Wax ci Alquran ni: "Millata abikum Ibrahim huwa sammaakumul muslimina min qabl." Yoon wi nga xamante ni mooy seen yoonu maam Ibrahim, te moom moo leen tudde woon ñu wommatu ay jullit lu jiitu. Jullit googu nga xamante ni moom la ñuy tuddee, ñu koy woo wuyu woo, julli gi ko waral ci weeru rajab bii la ko Yàlla subhanahu wa taala farataale woon. Kon ndeke su fekkente ne rajab ñëw na itamit, nañu bàyyi xel ci ni weeru anniversaire julli ñëwaat. Te weeru anniversaire julli yi tamit bu ñëwee, dañuy fàttaliwaat rek julli lan mooy li nga xamante ni moom moo taxoon Borom bi subhanahu wa taala farataal. Lu taxoon Yàlla subhanahu wa taala farataal julli. Xamaat na laaj boobu yi tamit, buñ ko bëggee laaj moom Yàlla lañ koy laajaat: "Waaw Yàlla, lu tax nga farataal ci ñun julli?" Yàlla ni: "Wa aqimi salata li dikri." Na nga taxawal julli ngir di ma fàttali. Na nga taxawal julli ngir mu nekk buum gi nga xamante ne mooy jokkoo sama diggante ak yow. Numéro Yàlla subhanahu wa taala boo ko bëggee woo mooy Allahu akbar. Boo ne Allahu akbar rek, Yàlla décroché na ne loo wax. Kon ndeke julli moom moo ñuy lié, moom moo ñuy takk, moom maanaam moom moo ñuy jokkale ak Yàlla subhanahu wa taala. War defee kon jullit bi war a bàyyi xel ci julli moomu ay ngëneelam, nan la ko war a defe, nan la war a mën a fexee ba Yàlla subhanahu wa taala nangu. Bari na luñ koy wax ni Yàlla li ko yitteel du yëngatu yi, sëgg siggi, sujjóot, jóg, sport bi, du loolu moo yitteel Yàlla. Mais li yitteel Yàlla subhanahu wa taala mooy teewlu gi nga xamante ni teewlu nga ko, waaye tamit déeyante bi ngay déeyante ak moom ak ni ngay jëlee xol bi jox ko ko ci biir julli. Ba looloo tax Yonent alayhi salaam ni nit du am ci julli ci yool lu dul la mu ca teew. Nit bu ne Allahu akbar ba keroog naan assalaamu aleykum, la mu teewlu ci biir julli gi, loola lañ ko ciy fay, la mu ci yëg digganteem ak boroomam. Moo tax wax nañ ko fii lu bari yi tamit, Julli li muy bari, li ciy def yépp, faratay julli koo ko limloo woon fii ci ñi nga xamante ni teewlu nañ ko, doonte ni sax boo ko limloo woon ñi jullikat yi, daanaka 10 ñoo jël ci jullikat, boo ko ci limloo woon, amaat na juróom-ñett yi dinañ ci juum ci faratay julli. Ndax faratay julli daa bari ay wax, bari ay jëf. Dafa am wax yoo xamante ni ci biir julli farata la, am jëf yoo xamante ni ci biir julli farata la. Mais buñ la ko bëggee tënkloo pour mu leer ci sa bopp, mën ngaa wax rek ni julli farata yi li muy bari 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 yépp, yi ki nga xamante ni dañ ko ciy wax, yi ciy wax tam nekk farata ci biir julli, ñett rek la, ñett. Ñett mooy takbiratul ihram, kabbar bu njëkk bi ngay njëkk a wax, loolu looy wax la te farata la. Munoo ñëw rek yëkkati say loxo, feeg neewuloo allahu akbar bu njëkk bi, julli gi duggagoo ci biir. Ndax boo naan allahu akbar, wax bi farata la, taxawaay bi farata la, waaye yëkkati loxo yi sunna la. Kon ndeke wax bi nga taxaw bi nga taxaw ne allahu akbar, am nga ñaari farata ak benn sunna. Kon su ko defee waxtu wi dañoo dab, dañoo yeex a door tey, ñu wax ni rek wax yi ñuy wax ci biir julli ba nga commencé ba keroog ngay jeexal, li muy bari bari, ñett ñoo ciy farata. Mooy kàbbar bu njëkk bi, allahu akbar bu njëkk bi ngay wax, ak fatiha bi ngay tari, ak assalaamu aleykum bi ngay njëkk a wax. Yooyu ñooy farata ci wax yi ñuy wax ci biir julli. Beneen wax boo wax ci biir julli du farata. Différence entre farata ak lu dul farata, li tax ñu jar koo bàyyi xel mooy farata boo ko bàyyee ci biir julli, rakka ba nga ko bàyyi yàqul, kenn mënu koo sujootal. Am na farata yoo xamante ne moom boo ko bàyyee julli gi yépp a yàqu, kenn du ko sujootal, da ngay arrêté commencé waat. Lu demee ni takbiratul ihram. Masalan, nga ñëw di julli, dem ba ci digg bi nga fàtte ni neewo woon allahu akbar bu njëkk bi. Loolu doo ko sujootal, doo ko réparé, doo ko kii, da nga naan asalaamaaleykum, commencé waat à zéro, ndax julli boobu kenn mënu ko defar. Leer na. Asalaamaaleykum bu mujj bi ngay mujjee wax itamit, boo ko fàttee, julli taaya ba ci yàgg nga jug dem, fàttee sëlmal, boo ko fàttalikoo doo ñëw toogaat ni da ngay sëlmal sujootal, déedéet, julli googu yàqu na, da ngay commencé waat à zéro. Kon ñaari farata yooyu muy kàbbar bu njëkk bi ak sëlmal bu mujj bi, boo leen fàttee, fàtte laa wax de, waxuma nag boo ko teyee sax def ko, mais boo leen fàttee rek julli googu yàqu na. Waaye su fekkente ni ñaar yooyu génne nga ko ci yeneen farata yi ci biir julli, soo ko fàttee, rakka ba nga ko fàttee, rakka boobu moo yàqu, mais julli gi yëpp yàqu. Rakka ba nga ko fàtte, rakka boobu moo yàqu. Soo amoon ne ñett, jàppal ni ñaar nga am. Da nga allahu akbar, fàtte ngaa tari fatiha ci saar bu njëkk, rakk bu njëkk bi, nga dem ba ci rakk ñaareel, sa xel ni yar mu leer leen tari woon fatiha, jàppal ni rakk boobu baaxatul. Kon yaa ngi ci biir julli gi ba léegi, waaye premier rakk bi da nga koy sànni. Boo jullee ba am ñeenti rakka, nga bàyyi jàpp ni ba nga njëkkoon a def baaxul, kon da ngay indi juróomeelu rakka, tari wàcc fatiha ak saar. Boo sëlmalee, sujjóot ñaari yoon ngir sànni la nga jotoon a def ca rakk bu njëkk bi te baaxul. Kon loolu moo tax xam farata yi ak sunna yi am solo. Kon moo wax farata yépp yiñ ciy wax yépp ñett yooyu la ci wax: kàbbar bu njëkk bi, fatiha bi ak sëlmal bu njëkk. Bu dee jëf ji, action yi, mouvement yi, xam nga mouvement yi ci biir julli bari na lool: taxaw, ruku, sujud, siggiwaat, vraiment ruku, toog, taaya. Jëf ji li muy bari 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 yépp ci biir julli bi, lépp farata la ba mu des ñett. Lépp position yi ngay am ci biir julli, sa position yépp farata la ba mu des ñett. Ñett ñoo ci dul farata. Bi ci njëkk mooy yëkkati bi ngay yëkkati say loxo, loolu du farata. Pourtant ab position la, mais yëkkati bi du farata, mais position debout bi ngay taxaw ci ki ko man, ki xam ne amul gàllankoor. Ki mënu la taxaw, may nañ ko toog, mu toog, kon toogaayam boobu mooy jël place taxawaayam. Kon yëkkati yi ngay yëkkati loxo ci mouvement yi ngay def du farata.
Ñaareel bi nga xamante ni du farata ci position yi ngay am ci biir julli mooy boo amee ñaari ràkk war a toog ci julli ñetti wala julli ñeenti. Après ñaari ràkk da ngay toog taaya, toogaay boobu du farata. Ba ca mujj mooy booy sëlmal sa bopp na muy wëlbatikoo, mouvement boobu du farata. Mais ginnaaw ñett yooyu, leneen loo def ci biir julli, position boo nekk rek farata la. Ma mu gaaw, ma répété waat. Nee na ma ni jëf yi li muy bari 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 lépp farata la ba mu des ñett. Mooy yëkkati bi ngay yëkkati say loxo, ak boo amee ñaari ràkka toog boobu ngay toog pour taaye war a jugaat, moo xam julli timis la wala julli tàkkusaan wala tisbaar wala gee, ak i tamit booy sëlmal ni ngay wëlbatee sa bopp. Ñett yooyu rek ñoo ci dul farata ci position yi. Li ci des yëpp farata la. Kon benn boo ci bàyyi kenn du ko sujootal. Da ngaa fàttee rukkoo, doo ko sujootal, ndax farata kenn du ko sujootal. Sunna la ñuy sujootal, mais farata kenn du ko sujootal. Kon daal xam naa ni loolu tënk la pour tënk rek faratay julli. Wax yépp benn du ci farata ba mu des ñett, jëf yépp farata lañ ba mu des ñett. Voilà le résumé ci yi nga xamante ni mooy li tax maanaam farata yi nekk ci biir julli. Alhamdulillah, jullit bi da koo war a maîtriser, dominer ko, ndax ni ngay jaamoo Yàlla subhanahu wa taala warul lu nekk looy làmbaatu, da nga ko war a dominer. Nga xamante ni lii bu ma ko bàyyee yàqu na, lii bu ma ko bàyyee mën naa koo defar nangam nangam. Boo defee kon Yàlla na Yàlla subhanahu wa taala baaxe ba ñu xam farata yi, ba ñu xam julli ni ko Yàlla subhanahu wa taala di nangoo. Loolu yëpp nag bu amee, dañuy wax ni rek julli ak yeneen jëf yëpp ñoo nuroo. Dañu wax ni jëf bu mu manti doon, bu fekkente ni yii yemb na ci Yàlla, mën na koo nangu, mën na koo nangu. Baat yi dañoo am solo ci ni ñu koy waxee, parce que c'est son pouvoir discrétionnaire. Nit mën naa def, mais mënu la am sañ-sañ ni leer na ma ne Yàlla nangu. Waaye li nga xamante ni dañ ni lii de boo ko defee Yàlla mën na koo nangu, loola la ñuy wax mooy jëf ja na nekk lu Yàlla santaane, te julli Yàlla ko santaane. Ñaareel ba mooy na nga ko defee, na ko Yonent bi alayhi salaam jàngalee, ndax moom la Yàlla rëdd aw rëdd ni jaar fi, ku jaar fi nga jaar dina egg fa nga xamante ni moom laa bëgg mu egg fa. Mooy kon nga def, nga jullee ni Yonent bi alayhi salaam doon jullee. Moom Yonent bi alayhi salaam, Yàlla subhanahu wa taala julli bi mu ko koy jox yebalul Jibril, da koo woowal boppam sans intermédiaire, maanaam nekkul lettre recommandée, mais main à main la. Loolu julli rek moo ko am ci jaamu Yàlla yi. Waaye non seulement bi mu ko ko joxee ba pare, dafa wàcce waat Jibril ci kaw suuf, Jibril jàngal ko ni ñu war a jullee, cas pratique, ni ko nii la ñu war a jullee. Yonent bi alayhi salaam triché ko ci Jibril, xool Jibril julli, mu jullee noonu ba Jibril ni ko nii la ñu war a jullee, nii baax. Moom sallallahu alayhi wa sallam mu taxaw ci fu yëkkati, nit ñëpp di ko gis, mu julli ba pare ni sallu kama raaytumuni usalli, na ngeen julli comme ni ngeen ma gisee may julli, may jullee noonu. Loolu dinañ koy wax toujours di ko waxaat: julli leen comme ni ngeen ma gisee ma koy jullee. Yow sa problème bu mu nekk keneen nee na, mais leer na la ni boroom xam-xam yépp d'accord nañu ni yonent bi nii la doon jullee, waaye ñeneen jullee nañu neneen mu wuute ni yonent bi alayhi salaam doon jullee ba pare utal ko lay. Jub naag jubul du suñu problème, mais ñun nañu doy sëkk ñu ne nii la yonent bi alayhi salaam doon jullee. Voilà le problème, wala l'équation même. Xam nga am na ay service recommandé wala commandé yoo xamante ni du ñu la laaj nga jéem a laaj lu tax, mais dañ la naan defal ba pare. Boo defee ba pare loolu gëstu pour laaj pour lan moo tax ñu def loo ma lii. Mais julli, wóoruma li may wax, waaye dégg naa ñu ni Baye Niass mus naa wax ni ku ko mus a wan, ku ko mus a ku génne benn xadis boo xamante ni Yonent bi alayhi salaam julli na wàcc ay loxoom, ku ko wan rek, donte ne xadis bu daayif la, mu jox la genn wàllu alalam. Waaw, parce que amul. Xadis yi nettali dafa am lu ñuy tuddee xadis saxiix, xadis yu wér, am ñuy tuddee xadis daayif, xadis yu woyof, am ñuy tuddee xadis mawdu, mooy xadis yoo xam dañ koo sos. Mais même xadis bu ñu sos musul ñëw ni Yonent bi alayhi salaam julli na benn yoon wàcc loxoom masala.
Waaye xam nga bi may lim faratay julli, boolewuma ci yéegal loxo wala wàcce loxo, boolewuma ko ci, ndax bokku ci. Mais leer nañu ni Yonent bi alayhi salaam nii la daan def, da daan taf ay loxoom ci dënnam, wax na ko ci ay xadis, jëfe na ko. Te foo boo demee fa nga xamante ni fa la l'islam soqi ko, muy Makka di Madina, noonu lañ koy def. Kon ñun suñu problème mooy nañ def ni Yonent bi alayhi salaam doon defee rek. Voilà, c'est aussi simple que cela. Su ko defee yow leer na la ni kenn musul werante ni Yonent bi alayhi salaam mus naa julli wàcce loxoom. Waaye gis nañu ci histoire ay nit, ay borom xam-xam, donte ni sax dëkkoon nañu Madina, julli wàcc seen loxo, mais loolu amoon na ay lay. Lay yooyu doo ko jéem a lijjanti. Xam nga yow lan mooy sa problème? Mooy boo nekkee élève, bul tricher ci sa moroomu élève. Xoolal li maître bi def, nga def ko. Loolu boo ko defee rek mucc. Waaye maître bi bu nga kente mi ngi nga xool sa moroomu élève ni ah, kii élève bu baax la, parce que toujours mooy jël premier, mais def na lii, naa ko def. Maître bu la ne ku la xoolloo élève, man laa la xoolloo, loo koy wax? Ñun Yonent bi alayhi salaam la ñuy xoolloo. Su ko defee kon incha Allah loolu du question wu waxtaan wi, mais dañ ciy ñëwaat rek pour wane ni jëf ju mu manti doon, boo ko jëfee na ko Yonent bi alayhi salaam doon defe, ginnaaw bu ko Yàlla santaanee, te muy kaawu julli, ba pare ba nga koy def Yàlla rek képp dong moo tax nga def ko, incha Allah amal njort bu rafet ci ni Yàlla mën na koo nangu te dina ko nangu bu soobee Yàlla. Su ko defee kon loolu exemple la ci julli, mais mën nañ koo élargir ci yeneen jaamu Yàlla yépp. Kon daal julli place am mi ngi noonu. Julli ni ñu gën cee bàyyi war xel, ndax yowmal qiyaama Yàlla julli lay njëkk a càmbar, moom lay njëkk a évaluer. C'est une note éliminatoire. Su julli baaxee, lépp baax. Dafa am concours yoo xamante ni wala examen yoo xamante ni boo koy def, daf ci am ay matières yoo xamante ni moom la ñuy xool. Matières yooyu bu baaxee, li ci des lépp nañ ko jéem a xool, xool ndax mën nañoo continuer di la évaluer. Waaye matières yooyu boo baaxulee, li ci des jarul ngay continuer. Julli noonu la mel ci l'islam. Yowmal qiyaama Yàlla julli lay njëkk a xool. Bu julli baaxee, li ci des lépp mën nañ koo xoolaat te day baax. Waaye bu julli baaxulee, c'est une note éliminatoire. Boo amoon 20 ci ci des yëpp te am zéro wala moins, am sous moyenne ci julli, la nga def dara du ci baax. Yàlla na ci Yàlla musal. Awwalu ma yuxaasibu bihi nnaas yawma alqiyama as-salaa, loolu la alayhi salaam wax. Kon mbokk yi, weer wi daal, ci weeru rajab wi ñu nekk, ci guddi 26 fan jëm 27, la nuit du 26 au 27, ci la Yàlla subhanahu wa taala rañaan loo Yonent bi alayhi salaam, jox ko julli mu bari woon lool, wala toll ci 50. Yonent bi alayhi salaam di wàññi lu ba mu des juróom, waaye Yàlla ni laa maa yubaddalu qawlu ladayya, man du ma soppi, mën naa dindi quantité bi, mais récompense moom, maanaam payoor gi day des. Ku julli julli juróom na nga ko war a jullee, dinaa la fay yoolu ku julli woon 50 julli. Tey tamit bunti naafila day tijjeeku comme ni muy tijjeekoo ci yeneen bunti yëpp. Yàlla na Yàlla may dégg ak topp, Yàlla na Yàlla leeral suñu diine. Xanaa rek jeexale ko ci li nga xamante ni moom mooy woote bu mag bi ñu wootee.